Yu Sen TV, yéen ña ànd ak ñun di teewlu seen émission Ëttu Këru Diine ji, ngeen nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq, di leen balaq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, tey ñaan sunu kàddu fekk leen yéen ñëpp ci jàmm. Gannaaw ba nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat di sant Borom bi subhanahu wa taala ci li munu may ñu fekkee ajjumay tey jii, ni munu ko defaloon ajjuma yële weesu. Di ko ñaan it ni munu ko defale tey, mu defal nu ko ni ajjuma yeneen yi ñëw, te kenn ci ñun bañ a manqué, bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ziara sunu kilifa diine yi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sunu Borom mu sàmmal ñu leen te aaral ñu leen. Mboolem xalif généraux yi, buñ ci tuddee rek Sëriñ Muntaxa Bachir, tudde ci Sëriñ Mahi Ibrahima Niass, tudd ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, mel na ni rek tudd nañu mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi. Yal na leen sunu Borom, yal na leen Borom bi aar, yal na leen Borom bi yàggal ci sunu kanam, ñu yàgg ñoo digal ñuy jëfee, ñu yàgg ñoo tere ñuy bàyyi, bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bésu tedd bi di àjjuma. Ñu fas yéene nag àndandoo ak yéen ci seen émission Ëttu Këru Diine ji. Tey nag incha Allah danañu ànd ak Cheikh Modou Guèye moom Serigne Moustapha Bachir ci njaal bi nga xam ni moom la doon amal ci kër rahmatullahi alayhi Moussa Ngom ca Pikine, ak nemmeeku gi nga xam ne nii defewoon na ko ci daayiram ba nekk fële ca Pikine, di daayira Minal Baaxul Xadim bu Pikine. Buñ ci jógee itam danañu waxtaanee xew-xew bi nga xam ne nii moo lëmbe réew mi ci ayu bés bi ñu génn, muy jëf ju ñaaw ji nga xam ne nii fan yëpp réew maa ngi koy waxtaane, loo xam ne nii bu fi amee itam nga xam ne lim fi am bariwul, muy ñaawteef goo xam ne nii foo ko natt rek wees na ko, muy docteur Pala Bay, di docteur boobu nga xam ne nii dafa faat ak njabootam, muy ñetti doomam, door a xaru faat boppam. Mu doon nag loo xam ne nii mboolem ñi nga xam ne nii seen xam-xam màcc na ci ni nu bindee doomu aadama wala xelu doomu aadama, def nañ ci njàngat, muy psychologue yeeg, pédiatre yeeg, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci xelu doomu aadama, Ñëpp def nañ ci gëstu.
Sociologue.
Ñun nag ñu fas yéene tey waxtaan ci sukkandiku ci science coranique, ndax sunu Borom subhanahu wa taala dafa am nu mu bindee doomu aadama. Noonu mu bindee doomu aadama itam, Alxuraan jàngal nañu ko, maanaam le corps humain, ca bopp ba ba ci suuf, Alxuraan indi na ko. Sunu Borom nag bi mu bindee doomu aadama daf ko wutale ak yeneen mbindeef yi, doonte mbindeef yi bari nañu, waaye doomu aadama ni mu mel moom rek moo ko mel, wute lool ak yeneen mbindeef yi. Kon noonu mu wute ak mbindeef yi, lan moo war a xiir doomu aadama ba doomu aadama di jëfe loo xam ne nii mala yi sax duñu ko jëfe? Loolu ñu fas yéene def ci am njàngat, danañ ci ànd ak Serigne Sam Mbaye Fall ci kanam tuuti, incha Allah dana dugg si. Ni nu koy defee nag àjjuma bu nekk, ñu seq waxtaan wi, jotaay bi, émission bi ak sama jarbaat di sama wëllëre, sama xarit Serigne Khadim. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Baye Abdoulaye, ñu ngi lay delloo nuyu gën gaa rafet nuyoo, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan, di nuyu kilifa diine yi, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha. Bu ko defee ñu daal di koy teg ci loxoom rek mu jàllale la ko ci mboolem xulafaaw yi nga xam ne ni ñoo ŋànk turuxi suuf yooyu ci Sénégal, ak képp koo xam ne ni rek yaa ngi sol sa dàll te lislaam tax. Ñuy nuyu mbokk téléspectateurs yi, di leen wax juma mubarak, di nuyu suñu waajur soxna Xayta Caam ca jeg saaw, di ko ñaanal suñu Borom guddalu fanam te dolli ko wér. Noonu lañ koy ñaanale it suñu tante Mati Caam nga xam ne nii moom moo topp ci moom, suñu bàyyi borom bàyyi ko fii, di ko ñaanale noonu suñu xalifa Ala Taal ak sama mag bu jigéen bi nga xam ne ni moom it mooy sama taxawaayu yaay, di soxna Say Caam. Waaye di nuyu ñëpp rek, di beral nuyoo nag waa kër Sëñ Amdi Xadi Fall nga xam ne sama buntu ci waa kër Cheikh Ibra, sama buntu ci yoon wi.
Di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fii di la dellu kàddu gi ba am lay.
Jërëjëf Khadim, xanaa di ziar rek sunu xarit, sunu wëllëre Cheikh Goumbala, di opérateur économique ca quartier Mamel fii ci Ndakaaru, Cheikh Tidiane Cissé, président directeur général bu établissement bu ETM, maa ngi ko doon wooye futur maire bu Waaye gis nga li nga xam ne jàmm ak pexe Yàlla dogal.
Futur maire, waaw.
Yàlla dogal na nag investir ñu ko Dagana. Muy loo xam ne nii nag métti na waa Dagana yëpp. Ndax jiitu réew mi foofu moom fa tànn Omar Sarr. Cheikh nag bokkoon ci candidat yi nga xam ne li ko taxoon a jóg du jariñoo Dagana, waaye jariñ Dagana ko taxoon a jóg.
Tout à fait.
Jariñ Dagana moo ko taxoon a jóg, ndax ki nga xam ne nii loxoom naka jekk musul jóg ci waa Dagana. Bu ne jox leen mu mairie ba, kon kooku liggéey Dagana ak jàppale waa Dagana moo ko taxoon a jóg. Waaye nag ndegem xamul nu muy def njiitu réew mi. Mu ne ndegem njiitu réew mi dogal na rek na ànd ci dogal boobu.
Dëgg la.
Ngir sàmm rek kóllëre gi dox diggante.
Ce n'est que partie remise, ce n'est que partie remise.
Waa Dagana nag, wax dëgg Yàlla, am nañ lu leen métti, ndax bu ñu sañoon Cheikh la ñuy gis ci seen wet.
Nekk ci xol yi, nekk ci xol yi moo gën nekk ci xef yi.
Voilà, ñàkk koo tànn itam du yàq dara ci li mu doon def, ndax naka jekk li ko Yàlla wërsëgale mu ko bokk ak waa Dagana, di leen jàppale ci saayir ak ci baatin yëpp. Di ziar sous préfet bu Plateau, sama xarit Jibi Diallo. Di ko ñaanal Yàlla mu defal ko ndam lu kawe njortam, te Yàlla musul ko ci lépp luy lore. Ak Kabbu Jaxate itam di sunu mbokkum taalibe bi nekk fële ca Centenaire. Ñu koy nuyu di ko ziar, ak Moustapha Kandji, chauffeur Ndiaga Ndiaye la, ak ay soxnaam di ñaari binte yi. Di ziar nag sama tailleur Touba Couture, Yoro et frère ca Parcelles Assainies unité 8 croisement 22, ak Planète Tissu, ñu nga nekk ca Nord Foire Yoff Apexi. Ñoom ñooy jaay tissu yu woyof yu baax yi.
Waaw, tey moom gis naa ni nga ñëwee.
Tàngaay bi ñoom ñu nga nekk fële ca Nord Foire.
Macha Allah.
Ko waxee rek, ñu àndandoo ci njaal bi nga xam ne nii Cheikh Modou Gueye jàll ji woon na ko Pikine ci kër rahmatullahi alayhi Serigne Moussa Ngom. Ba mu fa jógee itam nag dem na nemmeeku ji daayiram boobu nekk ci Pikine ngir gën a soññ ndaw yi nga xam ne nii ñoo jaayanteeg moom ngir liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal l'islam, waaye dalal xelu waajur yi nga xam ne itam ñoo bàyyi seen doom yi ñoo ànd ak Serigne Modou, Serigne Modou ngir liggéeyal l'islam, liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul.
Ak sa sant. Waaw, di nuyu Cheikh Modou Gueye mu tedd mii toog. Di nuyu sëñ Modou Mbacké, di nuyu soxna Muslim Mbacké mi Cheikh Modou àndal. Di nuyu mbooloo mi yëpp. Ni ko sëñ bi waxee sànq, sama xol sedd na guy, wax dëgg Yàlla. Tey bokk na ci bis yi ma gën a neex ci àddina. Di sant bu baax nag Cheikh Modou Gueye, ndax moom mii kat daf ñoo dimbali. Ndax bi muy nekk fii ci koñ bi, terrain football bi mooy stade Alassane Djigo. Soo fi jógee ba kër Jibi Sarr di kër chef de quartier bi, ñetti kër yi murit ñoo fi nekkoon. Muy kër Baay Modou Thiam, Baay Samba Thiam, kër Baay Ousseynou Diop, kër Baay Mor Ñang, ñoo fi nekkoon di kër yi murit. Tey nag jaaxanke yeeg pël yeeg séeréer yeeg koo woo mu ne Mbàkke, te loolu lépp grâce à Cheikh Modou Gueye. Moo fi njëkk a indi daayira, di jël ay këyit di ko jëlee université, di ñu jàngal ay xasida. Tey nu ñu mën di mel ci àdduna grâce à Cheikh Modou. Kon nag dañ koy sant, surtout nag li ma defal tey. Te leer na ma leer Yàlla ki ma ko defal muy suñu wéyjur, xolam sedd na guy, ndax lii képp la bëgg, lii dong la bëgg. Am na fu mu tegoon Cheikh Modou Gueye di ko bégee. Kon nag Cheikh Modou su defee lii tey, leer na ma ni xolam sedd na. Man awma ay kàddu yu ma wax sax, ndax xol bu sedd guy. Cheikh Modou moo ñu dimbali. Démb ba tey xale yi li ñuy fàttaliku mooy Xelkom. Ku fi xam Xelkom, Cheikh Modou Gueye tax. Ana Amady Niang, démb la ma koy fàttali, ba muy daan jox ay camion, di ñu jox ay bus, ñuy ànd ak moom di dem Xelkom, di ànd ak moom di fekki sëñ Moustapha Bachir njaareem, di gàmmook moom ba bët set. Kon kii li ñu wax ci moom digganteem ak sëñ Moustapha Bachir, ñun dañu koo fekke, dund ko ak moom. Kon nag suñu xol dafa sedd guy, wax dëgg Yàlla, ci déplacement bii. Comme ni ko sëñ bi waxee, bi sëñ bi wàccee, moom ci wàllu boppam li mu war a def yëpp def na ko, yónni ak njabootam ak i taalibeem. Waaye comme fekk ko fi woon, mu ne nag tey nu ma mën a def dinaa yëgsi ci kër gi, ñu xam ni ziyaas naa suma baay. Loolu foor na ci man lool de, foor na ci man lool. Cheikh Modou, ñu di la ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram. Di la xamal ni nag wéet nañu lool de, ndax mbuur gi mu féete ak tukki yi tax na wax dëgg Yàlla xale yi namm nañ ko lool. Xale yi Pikine namm nañ la, xale yi quartier bi namm nañ la.
Asalaamaaleykum.
Assalaamu aleykum Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke.
Ne mi ngi nuyu bu baax Serigne Mountakha Mbacké.
Sëñ Moussa Nawel.
Nuyu bu baax Serigne Moussa Nawel.
Suñu waa kër Sëñ Tuubaa yëpp.
Nuyu waa kër Serigne Touba yëpp.
Njiitu Sëñ Modou Mbàkke mi fi teew.
Ne jiital ci Serigne Modou Mbacké mi fi teew.
Soxna Muslim Mbàkke.
Ak Soxna Muslim Mbacké mi fi teew.
Ak mbokkam yi mu àndal yëpp.
Ak mbokkam yi mu àndal yëpp.
Bàyyi seen ite yëpp.
Bàyyi seen ite yëpp.
Ñëw teewee daje bi.
Ñëw teewee daje bi.
Naa bañ a bari.
Ne wax mën naa bañ a bari.
Ñi fi nekk ñëpp.
Ne ñi fi nekk ñëpp. Ne samay mbokk lanu.
Samay xarit lañu.
Samay xarit lanu.
Samay wëllëre lañu.
Samay wëllëre lanu.
Bëgg naa leen lool.
Ne bëgg naa leen lool.
Rawatina na jànkatu xasaayid.
Rawatina jàngkatu xasida yi.
Suñu am di nag.
Ne sa ñam ni nag.
Ñu bokk bàyyi.
Ne ñoo bokk baay.
Maa ngi fàttaliku.
Ne maa ngi fàttaliku.
Bi ñuy soog a ñëw fii.
Bi ñuy soog a ñëw fii.
En soriwul 1960.
Sorewul 1960.
Ndax fii laa duggee école.
Ndax fii laa duggee école.
École primaire fii laa ko duggee.
École primaire ne fii la ko duggee.
1960 la.
Te 1960 la ko dugg.
Kon nag.
Ne kon nag.
Fii moom.
Fii moom.
War nañ xam ne yàgg naa fi.
War nañu xam ne yàgg naa fi ñëw.
Sama baay.
Ne baayam.
Wëllërante lool.
Wëllërante lool.
Ak Baye Moussa Ngom.
Ak Baye Moussa Ngom mi.
Wóolu ko woon nag.
Ne wóolu ko woon nag.
Wóolu goo xamee ni.
Ne wóolu goo xamee ni.
Toll na si.
Toll na ci.
Bu ko noonu bu fanaan Ndakaaru.
Bu ko ne woon bul fanaan Ndakaaru.
Du fi fanaan.
Ne du fi fanaan mukk.
Donte taalibe Sëñ Basiru.
Donte taalibe Sëriñ Basiru la.
Waaye wóoloon na ko.
Waaye wóolu woon na ko.
Wóolu goo xamee ni.
Wóolu goo xamee ni.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ku si musaan tawat.
Ku ci masaa tawat.
Wala ngay examen.
Wala ngay examen.
Lu mu mën doon tamit.
Wala lu mu mën doon tamit.
Baye Moussa rek.
Ne Baye Moussa rek.
Man ma fàttaliku man.
Ne moom li mu fàttaliku moom.
Fanaan naa fii.
Fanaan na fii.
Ma sibbiru woon.
Daa sibbiru woon.
Ñu indi ma fi.
Ñu indi ko fi.
Ci Baye Moussa.
Ci Baye Moussa.
Sama waajur yi dellu.
Ne waajuram yi dellu.
Baye Moussa ne bàyyi leen ko mu fanaan.
Baye Moussa ne bàyyi leen ko mu fanaan.
Néeg bi laa fanaan.
Ci néeg bii la fanaan.
Kon nag ñëw bii moom.
Kon ñëw bii moom.
Bari lu mu tekki.
Ne am na lu bari lu mu tekki.
Bi sama bàyyi nelawee.
Ne bi bàyyam nelawee it.
Wàcc liggéey tamit.
Wàcc liggéey tamit.
Sama ndey.
Ne waajuram mu jigéen.
Baye Moussa laa ko jox.
Ne Baye Moussa la ko jox.
Ci buumam la nekk.
Ci buumam la nekk.
Ba wàcc liggéey.
Ba wàcc liggéey moom tamit.
Kon nag.
Mais kon nag.
Am di mii.
Sëñ Amdi mii.
Ñoo bokk baay.
Ñoo bokk baay.
Kër gi.
Ne kër gi. Sama kër.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sama xol sedd na.
Ne sama xol sedd na.
Sama xel dal na.
Sama xel dal na tamit.
Yàlla guddal fan yi.
Yal na Yàlla guddal fan yi.
Wéral cër yi.
Wéral cër yi.
Lépp lu ñu soxla.
Lépp lu ñu soxla.
Lépp luy xaajo.
Lépp luy aajo.
Yal na ko Yàlla faj.
Yal na ko Yàlla faj.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Gis naa ñëpp.
Ne gis naa ñëpp nag.
Moo naa gën a gudd.
Li mbir mi gën a waroon naa mën a gën a gudd.
Ma tudd ñëpp.
Ma tudd ñëpp.
Waaye ñëpp nañ xam ne.
Waaye ñëpp dañ xam ni.
Gis naa leen.
Gis naa leen.
Te sama gis nag.
Te sama gis nag.
Mooy gisu Yàlla.
Mooy gisu Yàlla rek.
Yàlla gise noonu.
Ne noonu la Yàlla gise noonu.
Yàlla gise rek.
Noonu la Yàlla gise.
Mooy lu baax li rek.
Mooy lu baax li rek. Nan sant bu baax. Jërë ngeen jëf. Cheikh Sabel Thiam ci it mi ngi ci mbooloo mi ànd ak tem te moo ko organisé. Sabel Thiam. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin.
سيرة ودمنا وصحبه وسلم. Ci bi sari Yàlla سيدنا ودينا قدوتنا حبيبنا سبينا وعلي. Masana Jaara ci géej gi àddina mënu ko xam din see war jinne aw fet maari kenn mënu ko. Soxna Jaara ci géej gi àddina mënu ko xam din see war jinne aw fet maari kenn mënu ko. Bismillahi teema jóg way fi gën ji leen si le way ñoo ma jóg maalul boppam Soxna Jaara moo dee Soxna Jaara naa man ko xam den sewar jot na aw fef maa di kenn daa muy dee si di fee ñaata yaram wa def wow ndaw Soxna Jaara bu gee yoon kon mindeef yi tey doonoo bew géej àddina mën ko xam den sewar jot na aw fef maa di kenn mënu.
Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Mouhamadul Basir.
Di nuyu suñu bunt Sëriñ Tuubaa.
Di nuyu sunu bunt ci Sëriñ Touba.
Sëriñ Moussa Mbacke Nawel.
Muy Sëriñ Moussa Mbacké Nawel.
Sant Yàlla bu baax.
Ne sant Yàlla bu baax.
Seen taxawaay.
Ne ci seen taxawaay nag.
Sëñ Muntaxa.
Ne Sëriñ Muntaxa.
Sëñ bi woolu nañu.
Ne sëriñ bi woolu na leen.
Maa njëkk a egsi.
Ne moom Cheikh Modou dey moo njëkk a yegsi.
Ñoo ñëwee.
Ne moom bi mu yegsee.
Nes tuuti sëñ bi ñëw.
Nes tuuti Sëriñ Muntaxa yegsi.
Ñu egsi ma nuyu ko.
Ne bi Sëriñ Muntaxa yegsee Cheikh Modou Gueye nuyu ko.
Jox ko sama addiya.
Ne daal di koy jox addiyam.
Sëñ Moussa Bachir génn.
Sëriñ Moustapha Bachir génn.
Sëñ Muntaxa nuyu ko.
Sëriñ Muntaxa nuyu ko.
Man tam ma nuyu ko.
Ne moom it Cheikh Modou mu nuyu Sëriñ Moustapha Bachir.
Sëñ bi nag.
Ne sëriñ bi nag.
Sëñ Muntaxa ne ko.
Sëriñ Muntaxa ne ko.
Mbàkke, dama bëgg nga xam ne.
Ne ko Mbàkke, dama bëgg nga xam ni.
Bi may ñëw fii ci yow.
Bi may ñëw fii ci yow.
Indaalewu ma xel.
Indaalewu ma xel.
Indaalewu ma tamit jukko.
Indaalewu ma tam jikko.
Li ñu bokk. Li ñu bokk.
Li ñu bokk.
Muy ndey ak baay.
Muy ndey ak baay.
Dama ko jaay jënd ko ak taalibe.
Dama koo jaay jënde ko ak taalibe.
Su may ñëw di la seet si.
Su may ñëw di la seet si.
Moom ne sab taalibe moo lay seet si.
Jàppal ni sab taalibe rek moo lay seet si.
Waaw, indaale ma jukko.
Indaale ma jikko.
Du ma ni sëñ bi kat nii la waroon jàppee.
Du ma na mukk sëriñ bi nii la ma waroon a jàppe.
Wala fii la waroon teg.
Wala fii la ma sëriñ bi waroon a teg.
Indaale woon tamit xel.
Indaale ma it xel.
Loo bëgg rek.
Nee loo bëgg rek.
Moom laa bëgg.
Moom rek laa bëgg.
Jëfe ko si man.
Jëfoog loolee ci man.
Ñu noppee gis sëriñ bi nag.
Ne bi mu noppee gis sëriñ bi nag.
Loolu la jooxe.
Loolu la jooxe.
Si ñi fi nekkoon sëñ Bamba.
Ki ni fi ñi fi nekkaloon sëriñ Bamba.
Ba tey jii mu sëñ Tuubaa.
Ba tey jii nag mu doon sëriñ Tuuba.
Léppam.
Ne léppam.
Ak taalibe rek la.
Ak taalibe rek la.
Sëñ Moussa tamit.
Ne sëriñ Moussa tamit.
Bari na loo xamee ni.
Bari na loo xamee ni.
Sëñ Moussa bëgg na ko sib taalibe.
Sëriñ Moustapha bëgg na ko jib taalibe.
Xëy na jotam mayu ko mu def ko.
Xëy na jotam may ko mu def ko.
Sëñ Moussa la koy awale.
Ci sëriñ Moussa la koy awale.
Ay yooni yoon.
Nee na moom da ay yooni yoon.
Seq nañu ay jataay.
Ne seq nañu ay jataay.
Seq nañu ay jëf.
Seq nañu it ay jëf.
Yoo xam ne ni ñoom Modou Faye ñi.
Loolu nga xam te ne nag ñoom sëñ Modou Faye mii.
Sëñ Mañ nag ñi fekk nañ ko.
Ak ñoom sëriñ Modou ñag Murid Sadiq fekke nañ ko.
Fekk naa ko Géejawaay.
Ne fekk na ko Géejawaay.
Ñuy tabax kër sëñ Moussa Bachir.
Ñuy tabax kër sëñ Moustapha Bachir bi.
Mu sas ma 100 barigo ciment.
Ne mu sas Cheikh Modou 100 barigo ciment.
Man la sëñ Abdou Cissé.
Ne boobu Cheikh Modou ngi ànd ak sëriñ Abdou Cissé.
Ma ne ko ne mu ne nañ dem boole ak sëñ Moussa.
Sëñ Abdou ne ko nan dem boole ko ak sëriñ Moustapha Bachir.
100 barigo ciment.
Boobu 100 barigo ciment.
Naka lañ koy sase nit.
Naka lañ koy sase nit.
Ñu fekk sëñ bi Pout.
Ñu fekk sëriñ bi Pout.
Ñu nuyoo ba noppi.
Ñu nuyoo ba noppi.
Ñu ne ko ah, jaar nañ kër ga de.
Ñu ne ko ah, jaar nañ ca kër ga de.
Mu ne ana Moussa.
Mu ne ah, ana Moussa.
Mu ne ko ma nga fa de.
Mu ne ah, ma nga fa de.
Mu ne ko daf maa sas.
Man ko ah, daf maa sas.
100 barigo ciment.
100 barigo ciment.
Waaw, Moussa de.
Mu ne ah, Moussa de.
Moom ab gàjj la rek.
Ne moo am kàjj la rek.
Fonctionnaire boo xamee ni.
Ne fonctionnaire boo xamee ni.
Li muy fayeeku.
Li muy fayeeku.
Matul 20 000.
Matul 20 000.
War si dundal njabootam yëpp.
Bëgg cee dundal njabootam gépp.
Nga sas ko 100 barigo ciment.
Nga sas ko 100 barigo ciment.
Na waaye nag dalaa bëgg a dimbali.
Waaye nag cheikh bi yow dalaa bëgg a dimbali.
Na nga fexe rek.
Waaye na nga fexe rek.
Ba na nga ko def ndànk rek.
Na nga ko def ndànk rek.
Na mat ak jàmm.
Ba incha Allah dina mat ak jàmm.
Waaw, tey jii de.
Ne tey jii de.
Waaw, ñi ma ànd xam nañ ne.
Ñi ma àndal de xam nañu ni.
Li ma gën a yomb si àdduna.
Li ma gën a yomb ci àdduna.
Mooy ciment.
Mooy ciment.
Waaw, am naa lu jege 10 kër.
Am naa lu jege 10 kër.
Yoo xamee ni bu si nekk.
Yoo xamee ne bu ci nekk.
Boo xoolee ni ñu ko tabaxee.
Boo xoolee niñ ko tabaxee.
Jege na 400 millions.
Jege na 400 millions.
Si saayir
Ci zahir rek.
Daanaa ñëw di ko seet si.
Ne daana ñëw di ko seet si.
Su ma ñëwee rek nuyu ko.
Ne su ñëwee nuyu ko rek.
Ñu waxtaan.
Ne ñu waxtaan.
Bu may ñibbi rek.
Ne buy dellu këram rek.
Chauffeur am koso.
Ne chauffeur am koso.
Egsi si man.
Agsi waat ci moom cheikh bi.
Ne ma sëñ bi nee na.
Ne ko sëriñ bi nee na.
Yére bi ma ko sol.
Yére bi nga sol.
Na nga ko sumi jox ko.
Nanga ko summi jox ko.
Ma sumi jox ko.
Ma summi jox ko.
Ma ñëwaatee siyaar.
Ne su ma ñëwaatee ziyaar ko.
Mu ñibbee kër ga nes tuuti.
Su ma ñibbee kër ga nes tuuti.
Ñu seen ko fa.
Daal di séenaat ko fa.
Mu ne ma yére bi nga soloon.
Mu ne ma yére bi nga soloon.
Nag ma ko jox.
Ne sëñ bi ne nangu ko jox.
Ma jox ko.
Ma jox ko ko.
Ba mu mat 10 grand boubou.
Ba mu mat 10 grand mbubb.
Ak ñaar.
Ak ñaar.
Li si yéeme tamit.
Ne li ci yéeme tamit.
Mooy gis ma mu sol si benn.
Mooy musuma gis mu sol ci benn.
Lépp lu ma ko jox rek.
Kon lépp lu ma ko jox rek.
Daf koy joxewaat.
Ne daf koy joxewaat.
Waaye tey jii de.
Waaye tey jii de.
Defe naa grand boubou moom.
Defe naa grand mbubb moom.
Mën naa toog at ba mu dellu si.
Mën naa toog at ba at mi dellu si.
Moo soloon moo ko sol.
Bu ma sol tey bu subaa du ma ko solaat.
Loolu lépp nag.
Ne loolu lépp nag.
Wane ne.
Wane ni.
Inna Allaha.
Inna Allaha.
Laa yudii'u.
Laa yudii'u.
Ajra muhsinin.
Ajra al muhsinin.
Wa kullu man.
Fa kullu man.
Misqaala zarratin.
Misqaala zarratin.
Amil xayran.
Amil xayran.
Raa.
Raa.
Jazaahu.
Jazaahu.
Fala tamil.
Fala tamil.
Yàlla du neenal.
Ne Yàlla du neenal benn jëf.
Lépp loo def.
Lépp loo def.
Lu toll ni pepp suuf.
Lu toll ni pepp suuf.
Ci lu baax.
Ci lu baax.
Di nga gis pay ga.
Di nga gis pay ga.
Moo tax xale yi.
Ne moo tax xale yi.
Tout tànk yi.
Tout tànk yi.
Ma ñëw di leen sant si.
Ne ma ñëw di leen sant si.
Ndax seen taxawaay.
Ndax seen taxawaay.
Dafa rëy lool.
Ne dafa rëy lool.
Dañu am pastéef.
Dañoo am pastéef.
Tey tout tànk.
Tey tout tànk.
Seeni waajur.
Seeni waajur.
Téewuñ leen tamit.
Téewuñ leen tamit.
Dañ leen bàyyi ak man.
Dañ leen a bàyyi ak man.
Loolu nag moo tax.
Loolu moo tax.
Di ñëw samay jàng.
Dañuy ñëw ci samay jàng.
Ba 1 heure du matin.
Ba 1 heure du matin.
3 heures du matin.
3 heures du matin.
Wala ñu fanaan.
Mbaa ñu fanaan.
Waaye bu ma defaatee tamit.
Waaye bu ma defaatee tamit.
Ñu ñëwaat.
Ñu daal di boolu ñëwaat.
Loolu moo tekki nag.
Loolu nag moo tekki nag.
Seeni waajur.
Ñëw ci seeni waajur.
Nangu nañ li ñuy def.
Nangu nañu li ñuy def.
Moo tax mën naa ñëw tey nag.
Moo tax ma ni nag tey jii naa ñëw nag.
Sant leen baax.
Sant leen bu baax.
Gërëm leen bu baax.
Gërëm leen bu baax.
Seeni waajur.
Ci seeni kanamu waajur.
Won leen ne.
Won leen ni.
Gone yi.
Gone yi.
Nii rek la ñu nekk.
Nii rek la ñu nekk.
Nii rek la ñu ànd ak man.
Lii rek la ñu ànd ak man.
Sëriñ Tuubaa.
Ci ngir Sëriñ Tuubaa.
May teg tuuti rek.
Li mu ciy teg tuuti rek.
Balaa muy wax ak monsieur le maire.
Balaa muy wax ak monsieur le maire.
Mooy sant xale yi.
Damay sant xale yi.
Ci ñetti yëf.
Ci ñetti yëf.
Benn bi Sëriñ Tuubaa moo ko bind.
Ne benn bi Sëriñ Tuubaa moo ko bind.
Moo bind Tazawudu Sixaar.
Moo ko bind ci Tazawudul Sixaar.
Kon yaa ayyuha sibyaanu.
Ne yaa ayyuha sibyaan.
Laa tastaxilu.
Laa tastaxilu.
Anil hudaa.
Anil hudaa.
Bil ulumi ishtahilu.
Bil ulumi ishtahilu.
Fastahilu.
Fastahilu.
Bi hifzi.
Bil hifzi.
Wa tilaawa.
Wa tilaawa.
Wajtanibu.
Wajtanibu.
Majaalis shaqaawa.
Majaalis taqaawa.
Sëriñ Tuubaa nee na.
Ne Sëriñ Tuubaa nee na.
Yéen ndaw ñi.
Yéen ndaw ñi.
Bu leen soxlawoo.
Bu leen soxlawoo.
Lu dul jub.
Lu dul ak njub.
Na ngeen jub.
Na ngeen jub.
Te am jom.
Te am jom.
Tey jàng.
Tey jàng.
Boo leen jàngee tamit.
Bu leen jàngee tamit.
Na ngeen ko wattu.
Na ngeen ko wattu.
Te ngeen moytandiku.
Te ngeen moytandiku.
Bérébu texee di.
Barabu texee di.
Foo xam ne boo fa demee.
Foo xam ni boo fa demee.
Waxtu jotee.
Bu waxtu jotee.
Doo ko mën a julli.
Doo fa mën a julli.
Na nga koy moytu.
Na nga koy moytandiku barab yooyu.
Boo ko bëggee nag.
Ne boo ko bëggee nag.
Boo si bëggee mucc.
Boo ci bëggee mucc.
Walaazimu.
Walaazimu.
Man laa yazaalu.
Man laa yazaalu.
Abida.
Abida.
Li rabbihi.
Li rabbihi.
Ila hudaahu.
Ila hudaahu.
Qaida.
Qaida.
Wa kullu man.
Fa kullu man.
Baadara.
Baadara.
Waxta siqari.
Waxtal siqari.
Ila hudaa.
Ila hudaa.
Istaraaha.
Istaraaha. Waxtal kibari.
Wa man tadaaraka lazi qad faata.
Wa man tadaaraka lazi qad faata.
Min allaqa.
Min allaqa.
Wa amara awqaata.
Wa amara al awqaata.
Bi tawbata nasuux.
Bi tawbata nasuux.
Wal iqbaali.
Wal iqbaali.
Ilallaahi.
Ilallaahi.
Faaza bil kamaal.
Faaza bil kamaali.
Haakum nasihati.
Haakum nasihati.
Lakum.
Lakum.
Wa tarbahu.
Wa tarbahu.
Dunya.
Dunya.
Wa uxra.
Wa uxra.
Maa qawmi.
Maa qawmi.
Aflahu.
Aflahu.
Sëñ Tuubaa nee na.
Ne Sëñ Tuubaa nee na.
Képp koo xamee ni.
Képp koo xamee ni.
Dangaa bëgg a mucc.
Dangaa bëgg a mucc.
Ci seytaane.
Ci seytaane.
Ak bérébu texee di.
Ak bërëb bu texee di.
Na nga taqoog.
Na nga taqoog.
Koo xamee ni.
Koo xamee ni.
Itteem yëpp.
Itteem yëpp.
Mooy jaamu Yàlla.
Mooy jaamu Yàlla.
Bu boobaa.
Bu boobaa.
Dina la xëcc.
Dama lay xëcc.
Dina la xëcc.
Loolu dina la xëcc.
Ci jubam googu.
Ci jubam googu.
Te képp koo xamee.
Te képp koo xamee ni.
Gaawantu.
Gaawantu nga.
Ci sa waxtu ndaw.
Ci sa waxtu ndaw.
Jëm ci jub.
Jëm ci jub.
Astaraaha.
Astaraaha.
Di nga noppalu.
Di nga noppaluku.
Waxtal kibari.
Ci waxtal kibari.
Boo nekkee mag.
Boo nekkee mag.
Képp koo xamee.
Ne képp koo xamee ni.
Xool nga sa bopp.
Xool nga sa bopp.
Gis ne am na bàkkaar yu bari.
Gis ne am nga bàkkaar yu bari.
Am na waxtu yu bari.
Am na waxtu yu bari.
Yoo xam ne sànq nga ko.
Yoo xam ne sànq nga ko.
Te du si lu neex Yàlla.
Te ci lu neexul Yàlla.
Nga bëgg ko dab dabaat.
Nga bëgg ko dab dabaatal.
Si tuub bu sell.
Ci tuub gu sell.
Ak tuub jublu Yàlla gu wér.
Ak tuub gu xam ni jublu Yàlla gu wér.
Nee na faasa.
Ne faasa.
Bi kamaali.
Bil kamaali.
Texe nga.
Texe nga.
Képp koo xamee ne rek.
Képp koo xamee ne rek.
Def nga prise de conscience.
Def nga prise de conscience.
Xam nga nekkoon nga si lu baaxul.
Xam nga ni nekkoon nga ci lu baaxul.
Nga fas yéene.
Nga fas yéene.
Lépp loo nekkoon.
Lépp loo nekkoon.
Te mu doon lu safaano.
Te mu doon lu safaanoo.
Nga wàcc ko.
Nga wàcc ko.
Te mu wóor la ni.
Te mu wóor la ni.
Doo ko lekkaat.
Doo ko lekkaat.
Sëñ Tuubaa ne texe nga.
Sëñ Tuubaa ne texe nga.
Ne yow miy jàng.
Ne yow miy jàng.
Nekk élève.
Nekk élève.
Wala ne étudiant.
Wala étudiant.
Na nga nëbb.
Na nga nëbb.
Say difficulté.
Say difficulté.
Ak méthode yi.
Ak méthode yi.
Ak métit yi.
Ak métit yi.
Nga leen nëbb.
Danga koy nëbb.
Boo bëggee.
Boo bëggee.
Jiitu say maas.
Jiitu say maas.
Laa tuksiru shakwa.
Laa tukriru sakwa.
Fukkun.
Fukkun.
Mutajallidan.
Mutajallidan.
Hatta tuzunna.
Hatta tazunna naas.
Annakum amoo.
Annakum al amo.
Nee na bul bari jàmbat.
Nee na bul bari jàmbat mukk.
Booy jàng.
Booy jàng.
Bul bari jàmbat.
Bul bari jàmbat.
Aw ma lii.
Naan aw ma lii.
Aw ma laa.
Aw ma laa.
Nee na muñal rek.
Nee na muñal rek.
Fukkun.
Fukkun.
Mutajallidan.
Mutajallidan.
Da ngay dëgërlu.
Da ngay dëgërlu.
Hatta tuzunna naas.
Hatta tuzunna naas.
Ba nit ñi foog sax ne.
Ba nit ñi foog si nag.
Annakum amoo.
Annakumul amo.
Yaa ngi fees dell ki.
Yaa ngi fees dell ki xéewal.
Fekk li ngay wéyee.
Fekk li ngay wéyee.
Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam.
Laa tastaxil bi rizqi.
Laa tastali bi rizqi.
Iz rabbul wara.
Iz rabbul wara.
Mutakafilun.
Mutakafilun.
Rizqa lazi.
Rizqa lazi.
Yata'allamu.
Yata'allamu.
Bul tuntuñi.
Bul tuntuñi.
Fu ne nga fay wuti ay.
Fu ne nga fay wuti ay feem.
Di jaay sa ngor.
Di jaay sa ngor.
Xamal ni Yàlla.
Xamal ni Yàlla.
Muy wërsëgal.
Mooy wërsëgal.
Ku ko soob.
Ku ko soob.
Nit koo gis.
Nit koo gis.
Am na ñaari biir.
Am na ñaari biir.
Biiru boppam.
Biiru boppam.
Ak biiru bàmmeel.
Ak biir bàmmeelam.
Sa biiru bopp.
Sa biiru bopp.
Suñu borom nee na.
Sunu borom nee na.
Maa ko yor.
Maa ko yor.
Wa ma min daabatin.
Wa ma min daabatin.
Fil ardi.
Fil ardi.
Illa ala llaahi.
Illa ala llahi.
Rizquha.
Rizquha.
Wa ya'lamu.
Wa ya'lamu.
Mustaqarraha.
Mustaqarraha.
Wa mustawdaaha.
Wa mustawdaaha.
Kullun fi kitaab.
Kullun fi kitaabi mubin.
Amul dara luy dox ci suuf.
Ne amul dara luy dox ci suuf.
Te du man Yàlla.
Te du moom Yàlla.
Maa yor sa wërsëg.
Moo yor sa wërsëg.
Bañ naa ko sax.
Bañ naa ko sax.
Ba mu ngi ma bind.
Ba Mi ngi ma bind.
mu ngi ma bind. Ci àllee mahfuus.
Ci lawhul mahfuus.
Waaye nag sa biir bàmmeel.
Waaye sa biir bàmmeel.
Loo fa deful.
Loo fa deful.
Doo ko fekk.
Doo ko fa fekk.
Wa maa tuqaddimu.
Wa maa tuqaddimu.
Li anfusikum.
Li anfusikum.
Min xayrin.
Min xayrin.
Tajiduhu.
Tajiduhu.
Inda llaahi.
Inda Allahi.
Xayran.
Xayran.
Wa a'zamu ajran.
Wa a'zamu ajran.
Wastaghfirullah.
Wastaghfirullah. Inna Allaha Kaana ghafuuran rahiiman.
kaana ghafuuran. Lépp loo dawal.
Ne lépp loo dawal.
Ci yiw.
Ci yiw.
Ngir sa bopp.
Ngir sa bopp.
Di ko fekk fa Yàlla.
Dinga ko fekk fa Yàlla.
Boo nekkee extérieur.
Boo nekkee extérieur.
Yónnee Sénégal.
Yónnee Sénégal.
Ay xéewal.
Ay xéewal.
Bëgg ñu tabax la kër.
Bëgg ñu tabaxal la kër.
Boo ko joxee koo xamee ni.
Boo ko joxee koo xamee ni.
Ragalul Yàlla.
Ragalul Yàlla.
Mën naa boo ñëwee.
Mën naa am boo ñëwee.
Doo fekk dara.
Doo fi fekk dara.
Waaye Yàlla moom nee na.
Waaye Yàlla moom nee na.
Na nga dawal.
La nga dawal.
Ngir sa bopp.
Ngir sa
Ak suñu sama xarit benn Sëñ Ablaye Lam.
ak xaritom benn bakkan. Sëñ Ablaye Lam.
Man maa ko wax ne ko.
Ne man maa ko wax ni ko.
Na nga ñëw.
Na nga ñëw.
Indaale tamit télévision.
Indaale it télévision bi.
Fu mu mën a nekk tamit.
Fu ma mën a nekk tamit.
Fekk na ma fa.
Fekk na ma fa.
Te loolu yàgg na.
Te loolu yàgg na.
Depuis de 20 ans.
Depuis de 20 ans.
Kon maa ngi gërëm ñëpp.
Kon maa ngi gërëm ñëpp.
Maa ngi sant ñëpp.
Maa ngi sant ñëpp.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Daayira Touba Muslimin.
Daayira Touba Bisrul Muslimin.
Sëñ Modou Faye mi.
Bu Serigne Modou Faye mi.
Jiite ko.
Jiite ko.
Ak sëñ Modou Niang.
Ak Serigne Modou Niang.
Bëggoon naa mu gàtt.
Ne bëggoon naa mu gàtt.
Waaye ku ma wax rek.
Waaye ku ma wax rek.
Day mel ni keneen day taxaw.
Day mel ni keneen day taxaw.
Ne ma maa ngi nii wax.
Ne ma maa ngi nii wax ma.
Te bu ma ko toppee nag.
Te bu ma ko toppee nag.
Ëllëg lañ fi.
Ëllëg lañ fi jëme.
Gërëm naa ñëpp.
Kon gërëm naa ñëpp.
Sant naa ñëpp.
Sant naa ñëpp.
Sama xol sedd.
Sama xol sedd na.
Sama xel dal na.
Sama xel dal na bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëfati.
Jërë ngeen jëfati. Ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Tàllal loxo yi. Amin. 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 Amin.
Waaw Xaadim, ñoo ko gisandoo.
Muy kàddu yu am solo yoo xam ne ni cheikh bi yëkkati na ko jëmale ko ci taalibe yi nga xam ne ni ñoo jaayanteeg moom ngir liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal l'islam. Waaye itam kàddu yoo xam ne ni kàddu yi dalal xelu waajur yi la. Foog naa ne daal mën nañ bañ a commenter sax waxu sëriñ bi ndax mu matalee.
Dëgg la, dëgg la,
Ñu def rek lu dul di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam te wéral ko.
tout à fait.
Lépp li nga xam ne ni sëñ Moustapha Bassirou def na ko ci moom, mu ngi koy partagé ak mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi. Kon yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral ko, yal na ko Yàlla defal ndam lu kawe njortam ci nii nga xam ne nii noonu la àndee ak xale yi ngir teg leen ci yoonu siraatal mustaqim.
Dëgg la Baye Ablaye Lam, xam nga ñii dañuy mag ñoo xam ne nii ñu liñ naan suñuy wax baatu mag mat naa bàyyi cim réew, mag ñu mel ñi ñoo tax. Ndax ku nekk xam ne jeunesse bi tey waajur yi kese mënatuñ leen yar, ndax topp dépense yi ñu leen di dundalee yu demee noonu, ba tax na daanaka yar bi dëgg-dëgg da leen di rëcc. Ñu mel ni nag su leen Yàlla boolee ak jeunesse bi wala ñu nekk ci gox, chance lañu, ndax ñi mission bu mag ñi lañuy def. Sëñ Tuubaa danaan tàggat mag ñi di leen yebal ci yeneen dëkk, ñuy dem di fa defaraat ay yeneen góor Yàlla, te lu mel noonu lay def ci xale yi. Ndax gis nga ko ni mu ko waxee, képp koo xam ne taxu nga koo xam ne ni itteem yëpp tegu ci siraatal mustaqim la, jëm ci Yàlla, jub njubam googu ñu ne la ci yóbbaale. Kon waajur yi seen xel war naa mën a dal bu ñu gisee xale yi di fréquenter jëm yu mel ni loolu lu am solo la.
Kon ñu koy ñaanal bu baax rek moom Cheikh Modou Gueye, di feddaliwaat encore sunu cofeel ak su kóllëre gi dox sunu diggante ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di nuyu bu baax nag koo xam ne moo ko cheikh bi daanaka ñoo bokk yoon mu ñu aw, muy Cheikh Mamour Issa Diop, di cheikh al islam, ambassadeur Cheikh al islam auprès de la jeunesse.
Wallaay wallaay wallaay.
Moom it lu mel nii rek ci lay dox. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko ndam lu kawe njortam ci nii mu àndee ak ndaw ñi. Moom c'est le marabout de la jeunesse, Cheikh Mamour Issa, sunu xarit, sunu wëllëre, di sunu sëriñ. Ñu ngi koy ziar ci àjjuma ji. Xanaa jox kàddu gi sunu gan gi rek mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi, ñu ñëw nag ci waxtaanu xaaj bi ñaareel bi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر.
Lu tuuti rek, micro bi dafa am tuuti ay jafe-jafe. Waaw, micro bi dafa am tuuti ay jafe-jafe. Ñu wax leen ne sunu invité tey mooy Serigne Sam Mbaye Fall. Moom nag xam-xamam dafa màcc ci science coranique. Ñuy waxtaane, ñu fas yéene waxtaane rek xew-xew bi nga xam ne nii moo lëmbe réew mi ci jamono ci ayubés bi ñu weesu, muy docteur Pala Paye. Jëf jooju nga xam ne ni moom la def, ñu fas yéene jàngate ko nag ci côté alxuraanul karim, ndax sunu borom ni mu bindee doomu aadama, alxuraan daf nu koo jàngal. Loolu moo tax tey ñu sàkku teewaayam moom Serigne Sam. Bu fekkee ne micro bi jàppandi na rek, ñu delluwaat ko kàddu gi. Kon nee na micro bi dese naa jàppandi ba léegi, waaye loolu rek lañ fas yéene waxtaane incha allah. Ndax Xaadim, foog naa ne ñaareelu poñ bi doon na loo xam ne war nañ ko waxtaane, ni ma ko waxee rek, psychologue yeeg pédiatre yeeg ñu bari waxtaan nañ ci, ndax doomu aadama naka la mun a wuute ak yeneen mbindeefu doomu aadama yi, ah ba pare di mu am lu koy dikkal loo xam ne nii day jëfee jëf joo xam ne nii du jëfu doomu aadama. Micro bi baax na, kon ñu delluwaat ko kàddu gi. Sëñ bi, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana lafi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu sëriñ bi, di nuyu ki nga xam ne mooy borom télé bi, di nuyu itam suñu wëllëre bi nga xam ni moom moo ñu dalal tey ci liggéeyal lislaam te muy lu rafet loo xam ni itam lislaam da koy aajowoo waxtu wu ne, ay borom xam-xam di daje di yee seenu askan, di yee umma bi ngir ñu gën a xam fi ñuy taxaw. Ba tax na may kontaan ci lool bu baax, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan ak foo mënti nekk, incha allahu taala, ak soppee Serigne Sam Fall bio yëpp. Alhamdulilah, ñu leen delloowaat kàddu gi rek, incha allah ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw, kon sëñ bi, xanaa dañuy sóobu ci waxtaan wi rek. Muy li xew, docteur Pala Paye boobu, loolu mu def, naka la sunu borom bindee doomu aadama wutale ko ak yeneen mbindeef yi.
Doomu aadama dem bay jëf-jëf yoo xam ne nii mala yi sax duñu jëfe noonu. Loolu lan moo koy waral buñ sukkandikoo ci science coranique?
Hal ataa ala al insanu xiinun min addahri lam yakun shay'an mazkura inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtalihi fa ja'alnahu samian basira. Ñu dellu si rek ci laaj bi incha allah, def ko nu mu gën a gaawee rek ndax waxtu wi. Di wax ni doomu aadama suñ borom daf ko bind ci xikma, bind ko ci xam-xam bu mag, bu rëy, bu kéemaane, bu kawe, boo xam ni bi mu koy bind dafa nekkoon ban rek di matière boobu, dara juddoogul ci moom ba mu am ay désir, ay bëgg-bëgg, lu muy bëgg ak lu muy bañ. Yàlla ne malayka yi inni jaayilun fil ardi xalifatan, dama bëgg a bind koo xam ne day nekk sama xalif. Waaye wa iz qulna rabbuka lil malaika inni xaaliqun basaran min tiin fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qamu lahu sajidin fa sajada al malaikatu kulluhum ajmain illa iblisa stakbara wa kaana min al kafirin. Suñ borom bind na nag doomu aadama ci xikma boo xamante ni daf ko composé ci ñetti wàll. Wàll wu njëkk wi di matière bi, beneen bi di rox gi, beneen bi di esprit bi. Ñu daje ci nit, loolu yëpp bu dajee ci nit ba pare équilibré, ñu ne kooku mooy nit. Suñ borom ne yaa ayyuhal insaanu maa arraka bi rabbikal karim, doog andi nag création bi ci équilibre bi, allazi xalaqaka fa sawaaka fa addalak fi ay suratin ma saa rakabak. Doomu aadama nag juddu na, am na xel ak xalaat, tàmbali naa yëg, ami bëgg-bëgg. Suñ borom nag bind ko, def ay xazain ci moom. Xazain yooyu ñu tuddee leen ay hormones yu ne ci yaram bi, ci biir système bi. Yii dañ koy xirtal ci li mu bëgg ci biir waxtaan bi am ci biir yaram bi, ci biir complexe hypothalamo hypophysaire bi. Dinañ ñëw ci alxuraan ak science am. Ba tax na doomu aadama bi mu jógee di gëstu, suñu boroom xam ne xam-xam bu ko nit amee dina ko gindi benn jëmee ko ci lu baax, wala mu gindi ko jëmee ko ci lu bon, wala boo xam-xamam boobu ëllëg nekk lu koy lor ba bu yowmal xiyaame bu jàkkaarloo ak boroomam rus. Moo tax suñu boroom tàmbali ñun ci suñu science ne iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Léegi nag yàlla jàngal nañu kon doomu aadama ci biir science coranique nan la war a déparé ci jàng xam-xam ngir bu ëllëgee xam-xam boobu mën koo ommat jëmee ko ci lu baax. Ba tax na bu ñu gisee doomu aadama bi li koy commandé bëri, li nekk ci moom bëri, yàlla defal ko cerveau. Ñu gis ni buy bëgg dara, bëgg gi su ëppee mu ëppal, bëgg gi su wàññi koy tamit mu jàmbat. Léegi nag dafa am lu nekk ci nit loo xam ni mooy tax doomu aadama bi mën a agir ci dara te moment boobu du yor contrôle am. Dafa causé wu ci ñetti wàll. Benn wàll bi day dugg ci médecine, benn wàll bi day dugg ci wàllu spiritualité, beneen wàll bi day dugg ci wàllu sorcellerie. Loolu yëpp day daje ci nit te benn bu ne lenn la luy sabab loolu ci li nga xamante ni mooy tax doomu aadama bi mën a jëf. Léegi nag dafa am luñ tuddee ay hormones yoo xam ni dañuy participer ci nit ki moment bi nga xam ni dafay bëgg a def dara. Ñu tànn ci adrénaline, ñu tànn ci ocytocine, ñu tànn ci tam cortisol, ñu tànn ci tamit li nga xamante ni nii moom lañ tuddee neurotransmetteur. Alxuraan bi mu ñëwee ak science am lu mu ñu jàngal, daldi ne doomu aadama bu fekkente ni dafay bëgg dara ci jëf ji mu ko war a jëfe ak na mu ko war a jëfe, na ca turu yàlla jiitu. Ndax deret ji bi nekk ci biir yaramu nit ki dafay participer ci li nga xam ni moom la doomu aadama bi di bëgg. Ndax deret jooju ci la ñuy wàccee hormone yooyu ngir doomu aadama bi mun a exploiter li mu bëgg, li mu war a bëgg, waaye ci nan. Bu ko defee ñu gis ne dafa am lu ñu tuddee énergie, mooy li féetewoo ak esprit bi. Ñu gis li ñu tuddee lumière, mu féetewoo ak am bi. Ñu gis li nga xam ni moo di matière, mu féetewoo ak li nga xam ni maanaam aliments yi, ñu féetewoo ak li nga xam ni moo di matière bi. Léegi nag nit ki ci ban stade lay toll pour mën a jëf Te moment boobu bi muy jëf du yor contrôle am ba nga xam ne day jëf ba noppi doo nga xam ne jëf na, wala boog lu koy convertir ba mu xam ne lii muy jëf nii da koy jural njëriñ ëllëg, wala boog ragal lu cee def dara. Te moment boobu muy agir du xam lan moo tax. Lan moo waral loolu? Alxuraan dane qul a'uuzu bi rabbi nnaasi maliki nnaasi ilahi nnaas min charri waswaasil xannaas. Waaye lu mu wax allazi yuwaswisu fi suduri nnaasi. Léegi science coranique fi mu dépassé science, nga xam ni science moom bu ñu la jàngalee dañ lay xamal li nga war a def, waaye lan moo ci ay solution mooy que dañ lay wax ne ay aliment la wala piqûre wala ay comprimé yoo war a jëfandikoo. Mais alxuraan day jàngale ñaar, mooy tax ki jàng xam-xam mun ko dimbali ba du jeng, muy lu ñu tuddee rétrocontrôle positif ak rétrocontrôle négatif. Léegi ñu gis ne nit ki buy agir xol bi dafa am lu ñu tuddee adrénaline. Ni ma la ko waxee, adrénaline prépare l'organisme à répondre le stress wala nervosité. La tension artérielle monte, le battement cardiaque et la respiration s'accélèrent. Moment boobu lan mooy am? Y avait des essoufflements. Essoufflement boobu nag c'est spirituel. Lan moo tax alxuraan ne allazi yuwaswisu? Kon au niveau du poitrine am na battement bu fay am. Bu ko defee réaction boobu buy am, c'est au niveau du plexus solaire. Seytaane day gaawantu. Moment boobu nit ki ñaari équilibre la am. Ala bi zikrillah tatma innal qulub. Boobu mooy rétrocontrôle bu njëkk bi ci cœur bi. Deuxième bi mooy tamit boo wanee ginnaaw foofu tudd yàlla bi, wa man yaxsu an zikri rahman nuqayyid lahu seytaanan, à ce moment fa huwa lahu qarin. Léegi seytaane day diggante boobu pour mu am accès ci sa souffle boobu ngay dégager ba nga xam ne dootoo mën a yor contrôle. Une fois mu récupérer souffle bi ci yow, moment boobu mun na la contrôler, tu étais inconscient ba jëf li ngay jëf. Moment bi ngay retrouver conscience, dina reprendre sa conscience, dina fekk nga def ko ba pare.
Allahu akbar.
Day fekk ne souffle boobu fi muy génnee, wax naa la ko sànq, adrénaline bi buy wàcc dafay accélérer rythme cardiaque bi. Parce que adrénaline bi ñaar ñooy communiquer. Dafa am lu ñu tuddee compilation hypothalamo-hypophysaire. Léegi nag compilation boobu dafa am communication bu fay am ci hypothalamus bi nga xam ne moom mu ngi nekk au cœur du cerveau, moom moo nekk ci xolu cerveau bi. Cœur bi da koy, cerveau bi da koy wax ni nit ki kat dafa commencé di tàng, wàcceel adrénaline. Adrénaline nag benn fibre la boo xam ne comme liquide bu wàccee ci deret ji, deret ji day tàng. Te yonent bi waxoon na ne seytaane dafay daw ci biir dereti doomu aadama ji. Léegi foofu kon deret ji, science àggagul ci xam lan moo tax nit ki moment boobu bu adrénaline bi wàccee muy agir directement ci li mu war a def. Buñ demee ci wàllu médecine, loolu lañ ci mën a wax, mën nañ cee wax lu yaatu. Li nga xam ne mooy cortisol tamit bu yokkoo ci nit, te mooy hormone bi nga xam ne moo war a face au stress, nga xam ne moo war a dimbali nit ki moment bi muy bëri, hormone boobu itam bu ëppee mun na andi déséquilibre. Ocytocine aussi su ëppee mun na andi déséquilibre ci nit ki ba nga xam ne suy jëf du contrôler. Li nga xam ne tamit mooy progestérone yu bëri daal ci ay hormone bu ëppee day tax. Mais alxuraan moom dalay jàngal ñaar. Mooy moment bi nga xam ne adrénaline mu ngi yéeg. Te adrénaline buy yéeg mooy waswisu fi suduri naas, dañuy sentir dënn bi di dóor, rythme cardiaque bi yëngu, nga xam ni instant boobu yoratoo su contrôle. Léegi nag buy dugg si wàllu spiritualité mooy moment bi nga xam ni yaa ngi dégager essoufflement yi, énergie boobu ngay génnee, seytaane su ko jëlee sur le coup da koy convertir sur le royaume spirituel, yóbbu ko ci seen royaume, ndax ñoom xef ak xippi amuñu distance, amuñu temps, amuñu itam bërëb. Ci diggante fraction de seconde bi mën nañ la cee jëfloo li nga war a jëf te doo xam lu tax nga jëf ko ba nga pare. Fa huwa lahu qarin, mu taqoog yow defal la ko. Moo tax bu yowmal xiyaame sax ñoom xataa iza jaana qaala ya layta bayni wa baynaka bu'dan mustaqim fa bisal qarinun. Dañuy mujjee réccu ci jëf jooju ñu jëfoon, te moment bi ñu koy jëf kat dañuy chercher ne désir la boo xam ni da leen di satisfaire ci li ñuy def. Boobu mooy première bi ci wàllu médecine, mën naa cee yokk lu bari.
Thiam, yaakaar naa ne développement bi am na lu am solo la, xam-xam dëgg la.
Am solo, lu am solo, lu am solo la wax, lu am solo la wax. Xam nga Maurice Bucaille bi mu bind la Bible, la science et le Coran, dafa mel ni dafa dëggal thèse bi nga xam ne moom nga indi nii. Ndax ba mu xoolee, ba muy opéré, parce que moom chirurgien la woon, ba muy opéré di opéré di opéré lu bëri, mu gis ne am na xol yoo xam ne su ko tiimee di ko opéré, xol yi dañuy dal. Mu gis yeneen xol yoo xam ne su ko opéré dafa day fippu.
Day tëb,
Voilà, mooy comme ni nga ko waxee nii.
mooy comme ni muy sëñ bi.
Voilà, léegi bi mu demee di gëstu loolu, ñu xamal ko ne ko bi mu defee partage bi, def benn observation, Xam ne ñooñu mu doon opéré seen xel di dal, la majeure partie ay way gëm lañu. Ay jullit lañu, ñu gëm Yàlla lañu. Ils croient en l'existence de Dieu. Ñeneen ñi nag gëmuñu Yàlla, moo taxoon seen kii def noonu. Mooy li mu doon indi léegi, alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub. Turu Yàlla, zikr boobu noonu, saa yoo koy def toujours daf lay dalal. Parce que ñun suñu borom daf ñoo def ñu une communauté boo xam ne la, c'est la communauté du juste milieu. Ummatan wasatan. Donc ñun dañuy nekk ci juste milieu bi, te équilibre boobu noonu moom la lépp soxla, moom la organisme soxla, moom la nit ki soxla ci dundam, ci lekkam, ci jëfam, ci léppam. Su déséquilibre amee rek problème am.
Jërëjëf Khadim. Sëñ bi, xanaa delloowaat la kàddu gi rek. Jotaay bi nag du yem tey, ndax lu mel nii dafay faral di am. Waaye lu mel ni li docteur Pala def, dañ ko daan dégg ci réewu tubaab bi.
Tout à fait.
Ñaawteef yoo xam ne boo ko déggee da ngay dar sa gémmiñ. Waaye mosuñu dund lu toll ni. Gis nañ nag nit ku xaru, gis nañu nit ku rey nit, gis nañu façon ñaawteef bu nekk gis nañ ko, waaye musiba bu toll ni bii ñuy vivre ci jamono ji, moom mun naa wax ne Sénégalais mosu ko vivre. Yaakaar naa ne nag liy tax nit ki di def loo xam ne nii doomu aadama waru ko def, laaj na njàngat. Njàngat li nag moo taxoon tey ñu dalal sunu kilifa gi di sëñ Sam, ngir mu defal ñu njàngat ci science coranique. Dégg ngeen ni mu ko indee, yaakaar naa ne xam-xam la boo xam ne nii bu wér la te wóor. Incha allah jotaay bi nag du yem tey, danañu dellu siwaat ak moom ci beneen jotaay, gën a xóotal nag ci science coranique, ndax sunu borom lépp wax nañu ko ci alquranul karim, ni mu bindee doomu aadama bi ci karaw bopp ba ci wewu tànkam. Kon loolu xam-xam la boo xam ne incha allah danañu ko dugal ci rubrique jotaay.
Gis nga li mu wax sànq nii, li tax mu gën a am solo, mu am solo da di sunu mag ñi ci loolu lañu daan tàggat. Ndax Sëñ Tuubaa da daan def maanaam doomu aadama bu mu jël defar ko pour nga nekk insaanul kaamil. Soo nekkee ci biir microcosmos, maanaam ma nekk ci cosmos bi, mooy àdduna ak li ko wër yëpp, alam bi yëpp, yow da ngay fexe ba nekk benn élément bu microcosmos, da ngay nekk microcosmos boobu yow. Maanaam ni àdduna di tawee, di naaj, di nawet, di kii, loolu yëpp dafa nekk ci doomu aadama. Doomu aadama ni mu koy jëmmalee nag, loolu la lay dimbali ba mu mën ko jëmmal. Loolu aussi ci tarbiya la bokk.
Incha allah danañ ci dellu si waat ci beneen jotaay. Xanaa delluwaat kàddu gi sëñ bi rek mu tënk waxtaan bi. Incha allah ñu diggaat mbokku téléspectateurs yi beneen jotaay ak kilifa gi, ndax danañu gën a yaatal science coranique, ni ko doomu aadama bi mën a jëfandikoo bay éviter di def loo xam ne nii du yëfu nit koo xam ne nii ànd na ak sa gox.
Ba tey comme ni ma ko waxee sànq, xëy na waxtu wi la moo tax ñu résumé, ndax lenn lu nekk am na wàll ak nu muy jëf, nu doomu aadama bi di jëfee. Ndax Yàlla bi mu ko bindee, bi mu ko ëffee rox gi, lépp ci la yeewu. Mu am ay cerveau yu ko composé, muy archencéphale, muy diencéphale, muy pléencéphale, mésencéphale, muy mésencéphale, métencéphale. Il y a plusieurs cerveaux, te cerveau yooyu yëpp alxuraan andi na ko. Am ay nerfs yu ko composé, muy 104 artères yu nekk ci moom. Am ay 63 hormones yoo xamante ni dafa nekk ci moom. Am ay géej yu ne ci bopp bi yoo xamante ni xazain yoo xam ne ñu ngi ci bopp bi, lenn lu ci nekk di jóge ci bërëb dem ci bërëb ba mën koo jëfloo li muy bëgg a jëf. Nga xam ne yenn yi su ëppee da koy xiir ci dara, te bu ko deful day jàpp ne loolu satisfaire gu ko. Léegi nag bu ñu demee ci wàllu spiritualité, dañu gis ne nit ki bu demee ba nga xam ne ruuxam dafa mar, aw ko zulumatin fil bahri lujjiyin yaxsaahu mawju min fawqihi mawju min fawqihi sahabun zulumaatu ba'duha fawqa ba'din iza axraja yadahu lam yakad yaraha. Te Yàlla leeram googu fa maa lahu min nuur, ndax lan wa man lam. Léegi nga gis ni kon lëndëm googu bu ci nit nekkee ba xuus ci, day tàmbali di am luñ tuddee mar spirituel, maanaam ruux gi commencé naa dee. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuun. Léegi su ruux gi deewee, dafay am lu muy yëg moom ci boppam, loo xam ne day defee ne su jëfee lii rek ci lay doog a.